Rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsaan bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi.
Wassalaamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddiini. Kon mbooleem ku mas a bind, arab yi ñoom dëppoo nañu ci Aba Nuwaas mooy ki dàq bind ci bindkati àdduna bi. Arab yi dëppoo nañ ci. Waaye moom Sëñ Tuubaa ca xasida Muhammadun Muhammadun lahu dafa wax ni wa xustu muxjila Abi Nuwaasi. Man Ahmadou Bamba, Aba Nuwaas mi arab yi d'accord ni moo dàq bind ci bindkat yi, man Ahmadou Bamba bind naa ba am ci mbind lu gàcceel Aba Nuwaas, muxjila Abi Nuwaasi. Te arab yi ñoom ñëpp dëppoo ci Aba Nuwaas mooy bindkat saayir bi gën a mag ci àdduna bi. Biñ ci dëppooyee ba Cheikh Ahmadou Bamba ñëw la wax ni waxustu muxjila Abi Nuwaasi lillahi kulliya bila waswaasi fa xustu muxjila Abi Nuwaasi ca xasida Muhammadun Muhammadun lahu. Xasaa itam yi rek doy nañu wax borom Tubaa kenn la, mbind rek te indiwuñ beneen jëf. Sëñ Xaasim Mbakke, sëñ Xaasim Mbakke géngi neew bi sëñ bi jógee Ceyeen ñëw Gànnaar, bi sëñ bi jógee Ceyeen ñëw Njaareem, Yàlla dogal mook sëñ Abdullahi borom dër bi ñu noppi jàng, ñu indil leen sëriñ bi. Sëñ Xaasim nee na booba maag sëñ Abdullahi ay ndaw lanu di door a noppi jàng, mu jël ñu dugal ñu ci biir néegam yi di bind ñuy dajale. Sëñ Xaas nee na, sëñ Xaas sëñ Afe moo ko meññi, sëñ Afe ak maam Seex Anta ñoo bokk ñaari way jur. Sëñ Afe moom la Seex Ahmadou Bamba waxoon mut ñang mu wuyu ko, mu ni ko boo demee ba gisatoo ma fi ma daan taxaw di jiite jaam yi, mooy jàkkam jooju ci biir kër gi ci Njaareem, boo ma fi gisatul bu nu noddootee na nga fi taxaw. Bi muy waaj moom sëñ bi ci mujjëm loolu la wax sëñ Afe. Sëñ Afe moom moo jur sëñ Xaasim Gengi neew bi ma lay wax. Sëñ Xaasim, waaw, xam naa xale yi ñu ci bari dinañ xam sëñ Abdul Baaxi, ndax moom la ñuy gën a gis souvent nit ñi di ko introsé, mooy xalifa sëñ Xaasim. Sëñ Xaas nee na bu ñu masaana xëyandoo cib néeg, man ak sëñ Abdullahi borom dër bi, borom Tuubaa di bind ñuy dajale, dañuy dem ci néeg bi ba mu yàgg ab joxoñ rek, joxoñ mooy loolu muy bind lu ndaw loolu ci bayit wi, ci tàmbali bayit wi ñëw ci suufu kayit gi nga xam ne bee ma topp. Nee na ab joxoñ rek moo nuy wan ni kayit wii moo ci war a war. Nee na mag sëñ Abdullahi bu nuy dajale ba mu yàgg ba néeg bi fees mu génn jàll ci beneen néeg. Nee na bu néeg bii di noppi, sëñ Xaas nee na dañuy fekk ma nga ca ñeenteeli néeg, te booba mag la, ñun ñuy ay ndaw. Maanaam néeg bi sëñ Tuubaa dugg fees na ba mu jàll ci beneen, ba mu jàll ci beneen. Sëñ Xaas nee na ñun bu ñuy génne néeg bii nga xam ne dajale nañ li mu fi bindoon ba koy topp ci yeneen néeg, sëñ Xaas nee na dañuy fekk mu jàll ci ñeenteelu néeg te ñett yi ci kanam yépp fees na. Kooka jëful woon lu nit man, mus la def nag lu nit man. Cheikh Ahmadou Bamba musuñu koo teg lu nit attan, musu la def lu nit man. Fi mu toll yiñ ko teg ak yi mu def rek waxtaane ci borom Tubaa kenn la doy na. Tubaab bi musu koo teg lu nit attan, lépp lu mas a teg borom Tubaa nit kun ko teg da ngay dee. Waaw, lépp lu tubaab bi mas a def borom Tubaa, Ndar, Dakar, géej gi ba jàll Gabon, lépp loo dégg ni teg nañ ko Cheikh Ahmadou Bamba te tubaab bee ko ko teg, nit kun ko teg da ngay dee, faatu ngay def. Mu jéggi yooyu yëpp ñëwaat fii ànd ak ñun mel na meloon. Kenn la rek di wax la mu waxoon, di def na mu daa def. Ndar, pour nga comprendre li may wax ne luñ ko mas a teg luy rey nit la, Ndar ci biir jardin dese fa lañ ko boole ak gaynde. Bariwul.
Wala boog baaxoo wu ñu woon a tëj gayndeek nit ñëw fekk nit ki mu toog. Am de ah néeg boobu ngay dégg ñu naan am na fa yaari guddi lekkul naanul. Nit kun fa tëjoon buñ la ubbee di nga tal leneen lu dul ni maam Seex Anta Seex Faal satala gi sottil ma ma jàpp. Sëñ mag bi muy génn ci néegu Ndakaaru bi, fu weexoon ci yéreem yi daa xonq. Dégg nga sax Baye Moussa naan noon ba naan ko làmbal mu làmb daj ay gobar ak i ràbb, ñu tëj ko foofa dem mu des faak rab. Waaye moom lim nettalil boppam moo gën a wér. Dafa wax sëñ Moulay bu soni ko Mawlaaye, bi ma tàbbee ci néeg bi, sama tànku ndeyjoor bi mu duggee ci néeg bi, ràbb gi mu joggi daa bënn ba sar ci kaw, waaye taxul ma yéexal bu càmmoñ. Kooku de xanaa kenn la moom. Taxul ma yéexal bu càmmoñ bi, ràbb gi ma jogge tànku ndeyjoor bi la wax sëñ Moulay Bousso mu sëñ Mbàkke Bousso ni ko ràbb gi ma jog dafa bënn ba sar, waaye taxul ma yéexal bu càmmoñ bi. Te boobu xam na ni bu càmmoñ bi loola la fay fekk. Kooku mooy góor. Ndax waykat bi wax ni bu ñu ni leen woon ku kaala wooti dem maa yomba, góor ñëpp musóoru tey raamal Bàmba. Bu ñu ni woon ku sol mbaxana dem Congo, góor ñëpp marinière tey xeeñoo gongo. Moom rekk mën a way. Ku dul Seex Ahmadou Bamba, waxuma la nasaraan bi, waaye ndawul nasaraan bi rek boo dajee woon ak moom lu mu la wax waaw ngay wax. Ndakaaru rek doy na ñoo xam ni borom Tuubaa kenn la. Bi mu tàbbee ci géej gi waxtu yoor yoor, gaal gi débarqué bàyyi ko fii ci wax bi dox balaa tisbaar, xam nañ ni kii génn góor la. Tubaab bi kat da ko waxoon dama lay sànki, di dox ba mu yàgg balaa mat 3 heures de temps ànd ak moom ci ndox mi rek la ko wax ni ah baax na, ma ngay xaru di sànni der ci géej gi wàcc daa niru xaru. Waaye boolewu ko sax ci kéemaan yi, boolewu ko ci ndam yi, nit ñi ñoo koy waxtaan nii rek. Waaye dañu sëñ Moulay Bousso Mawlaaye mu wuyu ko, mu ni ko géej gi day mbindeef may mbindeef rek, ki ko bind bind ma moo ma sant waxtu tisbaar bi ma waajaloon, te ma am yàqin ci ni kooku sant ma li ma war a def di sunu borom mag géej gi, bu santul géej gi mu lor ma, duma lor ma sànni der bi ñëw. Te ay analyse yu yomb a dégg ci bopp la, maanaam loo gàtt-gàtt xel bu ñu ko expliquer nga comprendre ko. Sëñ Touba yàqin ji mu am ci ni Yàllaa moom géej gi, moom ma moo ma sant julli mii may waaj a def, te bu santul géej gi mu lor ma, duma lor ma wàcc ci géej gi, loolu rek doy na. Ku yegg foofa nag Yàlla def géej gi ni xeer, ku fa yeggagul piscine sax mënoo cee julli. Mën nga ko xalaat nag, parce que bu ñu ko waxee rek da nga comprendre lii ñu wax dëgg la moom am déet, waaye est-ce que di nga am niveau bi yow nekk fa yow. Moo tax sëñ Bay Jaxate mu baax ma da koy way ba mu yàgg mu ni ko ku fekkee sa julli bis ak cant war na ko ngir sa genn kàbbara gën jullik 5000, genn kàbbaruk borom Tuubaa gu mu taxaw wax allahu akbar. Sëñ Bay Jaxate nee na moo gën jullik 5000 nit. Waaw, stade bi mu taxaw kàbbar la góor mësta dem, lii kese la di fi mu kàbbare la nit ñi demul. Sëñ Bay loolu la wax, waaye moom nee na su ma génnee tomb yetti tomb di jàngale Yàlla man Ahmadou Bamba, sa boroom dina ko jël kaweel ko jaamu Yàlla ak gaa yu baax yépp seen jaamu yu kawe ya. Wali bihi wahabta fii aadaati maa gaaba an akabiri saadaati. Sëñ Tuubaa fa la yam, mu ni déedéet, man Ahmadou Bamba su ma jaamoo Yàlla ba mu mat wenn weer, bu ko Yàlla jëlee teg ko ci balance, jaamam yépp mu jël seen jaamu giiru dund teg ci balance, sama wenn weer ay gën a diis seen jaamuy giiru dund. Wali jaalta bika kulla sahri fawqa ibadatil wara fi dëhri. Tolloowul ak ñoom xam-xam, tolloowul ak ñoom jëf. Nee na Yàlla wammatal na ma xam-xam ñi njëkk ak ñi mujj, sama liggéey kawe liggéey yépp. Yaquudu li uluma man taqaddamu wa man taaqaru wa taalul qidamu. Am na feneen fu mu wax ni ilay qaada allahu ilma al awliya kal anbiya wa ruslihi fi nayliya. Nee na samay may bokk na ci Yàlla wa mat xam-xami wàllu yi ak xam-xami yonent yi, sëmbartal ko ci sama jëmm man Ahmadou Bamba.
Ilmal awliya kal anbiya wa rusulihi fi nayliya. Samay may bokk na ci xam-xami yonent yi ak xam-xami wàllu yëpp, Yàlla sëmbartal na ko ci sama jëmm. Moo tax nag seen may ya ñoom ñëpp Yàlla boole na ko muy genn may, mu may ma ko man Ahmadou Bamba. Xustu mawaahibal kiraami turra la daa taxarrubi kafaani sarra. Sëñ Tuubaa kenn la, lu neex a texamtal la, lu ñëpp mën a dégg la, loo gis am na ci kenn. Dinaay faral di wax su may waxtaan yu bari ni saa yoo nee Sëriñ Tuubaa kenn la, léeg-léeg murit bu jébbulu sax moo lay wax ni Yàlla rek ay kenn, tey wax ni moom murit la. Léeg-léeg am ku ni murit la, ñàkk gis boppam ci sa jëmm yow, du xool Sëñ Tuubaa de, day ñàkk gis boppam ci sa jëmm yow, nga ni Sëñ Tuubaa kenn la, mu taxaw fee di defu vidéo di la wax ni Yàlla rek ay kenn. Lu ne kenn am na ci. Mën naa laa jox yu terre à terre, mën naa laa jox yu kawe, mën naa laa jox yoo xam ne amaluñu njariñ ñun murit yi, waaye pour nga comprendre ni Sëñ Tuubaa kenn la, lu nu war a saxal di wax la, mooy ñiy bëre sax am na ci ñoom ku tudd roi des arènes. Dëggam déet? Ah, footballkat yi amul ku yor ballon d'or bi, ñaar lañ wala kenn lañ? Ah, roi des arènes ci làmb ji ñaar lay doon wala kenn lay doon? Ñun loolu amal luñ njariñ. Dama doon joxe misaal foofu rek. Léegi ñun nañ dem ci ñi baax, parce que ñun loolu ñu amal njariñ. Yonent yi 124 000 leen, 313 ci gën, 25 ci gën, ñoom la Alxuraan indi seen tur, juróoma ci gën, kenn ci gën. Kooku kenn la wala déet? Ah, 25 yi ña nga ca bopp xasidatu sindi di. Waaye pour tënk ak waxtu wu gàtt wi te takkusaan a ngi jot, pour tënk nan dem ci juróom ñi ulul asmi, juróom ñi nga xam ne ñooy ulul asmi. Am na xasida gu Sëñ Tuubaa doon def tawassul ci gaa yu baax yi, tudde ko fii tawassuli bi asmail mufaddilin toxfatul mutadarrin. Bi muy wax, bi mu tàmbalee xasida gi rek, dafa ñëw ci juróom ñooñu ulul asmi, ñi Yàlla tudde ulul asmi, juróomi yonent yi. Bi mu ñëwee ci ñoom di def tawassul ci ñoom, ñaari yonent yu nekk ci xaaju way la leen dugal. Benn yonent bi mu tudd ko, julli ci moom ba noppi door a ñaan. Kon kooku du ñoom. 124 000, mais 5 yi rek laa la indil. Bi Sëñ Tuubaa def tawassul ci ñoom, lu mu wax? Rabbi bi nuuhin wa bi wakun bi Muusaa, lu ci topp? Waa léegi ku ci nekk xabbu way, ñaar ñu ne xabbu way, mu wax wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawaatullahi, julli ba noppi door a jàll. War noo xam ne kon kii mu mujj a tudd bokkul ak ñeent ñee. Xanaa kon kooku kenn la. Katabtu anal muntaxaa xat faaxa man madaa wa man yaati wa man fii za zaman wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fii siyami muhammadun nasiruhu lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati. Xanaa kooku kenn la moom? Yonent bi du kenn? Ah, wala ma indi yeneen way yu gën a wax ni yonent bi kenn la. Cheikh Amadou Bamba waxam yépp mooy yonent bi kenn la. Lum ñu misaal ci Rasulullaay rek mooy moom rek moo ko am, moom Sayyiduna Muhammad. Lum ñu misaal ci yonent bi rek mooy yonent bi rek la ci Yàlla ber. Waa léegi kooku xanaa kenn la kon? Kenn ku yonent bi daa yàq ci kenn ku Yàlla gi dara? Ah, kon kenn ku borom Tuubaa gi du yàq kenn ku Yàlla gi. Yàlla ku beru la. Murid yi duñ bokkaale Yàlla. Sëñ Tuubaa kenn la, taxul benn murid bokkaale Yàlla. Taalibe Sëñ Tuubaa mënta bokkaale Yàlla. Sëriñ boo xam ni ku ma sa wax Yàlla rek kay buur, te ba léegi slogan la boo xam ni sénégalais yi dañ koy dund, Yàlla rek kay buur, ba léegi sénégalais yaa ngi koy wax, terewuñ ko. Sëñ Tuubaa da ko daan tere ci këram ndax teg Yàlla barab. Boo ma sana wax Yàlla kenn la ci wetu borom Tuubaa, da la naan saa baaraam la tasxiir gee ko yàq, del wax Yàlla daa lay buur. Boo nee rek day mel ni am na keneen kuy ñëw. Xoola fi mu tegoon Yàlla: malikun lahu sharqun wa garbun wahdahu wa kaza lahu barrun wa bahrun yukmilu lahu lwujudu allazi xat saanahu xidamun maa al baqaa'i wa gayrullaahi lillaahi. Sëñ Tuubaa nee na loo gis lu dul Yàlla alal Yàlla, Yàlla ko moom. Xanaa kooku moo jox boroomam cër. Allahu jalla ahadun, kardante Yàlla, déggal bayit yi: jalla ahadun wa huwa samad laysa lahu min walidin wala walad walam yakun jalla lahu kuf an ahad wa sarmadan bil mulki walhamdin farak ashadu annahu l ilahu l wahidu wa anna ahmada rasulul abidu. Sëñ Tuubaa lu mas a wax nit Ba tudd Yàlla, boo tegee dara da lay sa baaraam la. Bu ma waxat, dama leen a waxoon ni bu ma waxatee seen borom, bu leen waxati leneen ci ginnaaw. Bis bi ko sëñ Mandumbe di ñaan doom, xam naa sax loolu bokkul ci waxtaan, waaye warees na koo dégg nag. Sëñ Mandumbe daa am sëñ Moodu Xabbaan taxawlu ba jamono mu ñëw nuyu Ahmadul Mbakki yu ne ko: "Ahmadu de, tey doom laay ñaan si." Booba sëñ Moodu Xabbaan dem na bay mag, sëñ Mandumbe amaatul doom. "Ahmadu de, tey doom laay ñaan si." Sëñ mag bi rek kàbbar ñaari rakkam, mu sëlmal ni wargal ni ko: "Ahmadu Ndumbe, sa borom nee na ñetti doom nga waroon a am, am nga leen ba noppi." Mu ne ko: "Ñaanuma ko, yow laay ñaan." Sëñ bi tàng jër, tàllal ko baaraam ni ko: "Mandumbe, néew ma leen woon bu ma tuddee seen borom bu leen tuddee ci kenn ci wetam takk?" Sëñ Mandumbe ni wax ni ko: "Xamoon naa ko fi te déggoon naa ko, waaye tey jii de yow laa ñaan si moom. Ba ma mayee rek ma jël, ba ma mayul ma jàll." Sëñ Mandumbe murit la nag, moo dàqoon a jaamu Yàlla. Kaamilu alxuraan la daan naafila guddi gu Yàlla sàkk. 50 ans la tër bi yu borom Tuubaa bi yoonu murit amagul, mooy dem téere yi mëntoon a am Sénégal, mooy dem gànnaar di ko sotti, di ko indil sëñ Tuubaa, pour nga xam ne borom xam-xam la, sunni yi la, réer dugalu ko ci loolu. Sëñ Mandumbe bi yoonu murit xewagul, ay Muwaahibul Xuddus bi sëñ bi tollee, xasiday tawxiid yooyu bi sëñ bi tollee ci di ko taalif, sëñ Mandumbe day dox ba gànnaar ak paasu boppam. Liir mbindum naar rek problème la, waxuma laa man koo sotti, muy jël téere naar yi di sotti di indil borom Tuubaa, muy bind li mu bëgg. Xam-xam ba appuwul, sëñ Tuubaa ko jàngalal boppam. Poroxaan la way juróom wu góor faatoo ci jamono yi la bataille de Dinguiraye, jamono bi soxna Maam Marema Bousso wàcc, ci la Seydou Matu Mbàkke wàcc, ñu jox ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mook borom Tuubaa ñoo yeggale alxuraanam, jàngal ko xam-xam. Sëñ Mandumbe diggante sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ak sëñ Tuubaa la jànge ak baayam. Ku sëñ Tuubaa jàngal, ki Yàlla jàngal kay, comme jàngal yaa am xam-xam. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mooy sama enseignant, rabbi muallimi wa aytu ulumal ghaybi rabbi muallimi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla suma enseignant, ku Yàlla jàngal, koo jàngal mu mën a jàng. Sëñ Mandumbe daa mënoon a jàng ba pare di jëfe xam-xam, waaye moo ni borom Tuubaa ñaanuma ko, yow la ñaan. Sëñ bi néew sëlmal, mu daw dem, mu sëlmal ne: "Ana Ahmadu Ndumbe?" Ñu daw woo ko, mu ñëw mel ni kuy julli, ñemew te sigi xool sëñ bi. Mu ne ko: "Jógal nga dem, sa borom nee na di nga amaat ñetti doom." Mu dem am sëñ Abdourahman, sëñ Abdou Ummi, sëñ Modou Habib. Sëñ Modou Habib bi mu wàccee liggéey ak léegi yàggul, weeru koor wi lay am 5 at yaakaar naa wi weesu. Kon moom foofa la tolloon ci boroomam pour kennal boroomam rek, moom sëñ Tuubaa, pour nga xam cër bi mu jox Yàlla ak dayo bi mu ko jox, ba kenn bu tuddee Yàlla kenn dootu tudd dara ci wetam. Fii la sëñ Tuubaa nekkoon, loolu rek laa bëggoon leeral. Waaye bi yooyu yëpp amee nag, mu xëyee ci Yàlla, gontu ci Yàlla, bi mu naajee mu jànq ci boroomam, ba mu guddee mu reñaan ci boroomam te mosu koo génn. Moo tax mu am ci boroomam lu ci góor musula am, moom Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa nee na lu baax lu góor mësoon a def, Yàlla andil na ma ko ba ma defaat ko, ba ma defaat ko, ba ma répété ko. Bi loolu yëpp amee ba noppi, bu gaa yëpp dajee, ku mel ni Ahmadou Bamba amu ci. Kon kay xanaa moom moo ni kenn la. Radaliyallahu allazi xat faata minal xuyuuri wa misaali faata. Sëñ Tuubaa nee na ku mel ni Ahmadou Bamba amul ci gaa yi Yàlla yi. Sayyiduna Muhammad ak liggéeyal ko, sëñ Tuubaa nee na liggéeyal naa Rasulullaay loo xam ni bi ma ci doonee première, deuxième amatu ci. Bi ma duggee danoo tëj bunt bi, deuxième amul. Faraxtuhu bi xidamin la saaniya laha min al xidami laysat faaniya. Xanaa kooku kenn la. Moo tax man la option boo dugg di nga fekk borom Tuubaa di kenn, doon kenn goo xam ni doo gis ci wetam lu mel ni moom. Option boo dugg nag di nga gis borom Tuubaa doone fa kenn noo xam ni ci jaamu Yàlla ak bind ak alxuraanul karim. Fi mu toll nii, alxuraanul karim mooy li nga xam ni moom lañ wax ni moo gën Sayyiduna Muhammad. Alxuraanul karim, Cheikh Ahmadou Bamba def na ci lu ci nit musula def. Demoon na ba Yàlla mayee ko ko noonu, day wax ni bu ñaari nit di dox, sëñ Tuubaa nee na bu ñaari nit di dox dinaa xam ki ci gën a diis, ndax ki ci ëpp lu mu mokkal ci alxuraan ay gën a diis. Alxuraan tolloon na ci ñu koy laawaane, sëñ Tuubaa ko ajaat ba mu yegg si fii mu nekk, niveau bii alxuraan am, Cheikh Ahmadou Bamba ko fi indi. Moo tax Yàlla mi waxoon Sayyiduna Muhammad summa awrasnal kitaaba allazina stafayna min ibadina ci suratu Faatiri, xëy ni Ahmadou Bamba la ma waxoon njool Màkka yow laa ko jox. Summa awrasnal kitaaba allazina stafayna min ibadina, sëñ Tuubaa ni awrasani rabbi kitaaballahu fadlan wala ilaha illa allahu. Yàlla doon loo na ma téere bi, awrasani lahu kitaaballahi wa jumlatil kutbi bi hisbillahi. Téere yépp Sama borom doon la ma ko. Sëñ Tuubaa noo demee ak téere bi? Mu ne jëmmi téere bi moo seey ci sama dënn man Ahmadou Bamba, ni ko sama dënn bi mokkale la ko sama loxo yi mokkale. Téere bu mu mës a téye lu ci manqué mu wax ko. Awrasani laahu kitaaballahi wa jumlatil kutbi, waaye farralikal kali kitaaballahi wali yaddi wa xustu ajrallahi. Am na fu mu wax ni xafistu zikraka bi qalbi wa yaddi yaa baaxiyan ab xaytani bi laf yaddi. Moo tax am na koo mas a jox téere boo xam ne ci jaafirab der la nekk, mu laxas ko ci malaan tàllal ko ko te moo ko bind. Mu ni ko waaw góor waw na koŋ, laqar ceegul malaan mi sax ni ko waw na koŋ, waaye fa farriqan kazzabtum kalimatu kazzabtum da ngaa fàttee sadda del gu tooy ga. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke bi mu ko nettalee dafa wax ni wallaahi ba nu ubbee kaamil ba noonu lañ ko fekk. Yàlla nag nee na nit ñi mënuñoo yam, gis nga ñëpp a yam, ay caaxaan la. Nit ñi mënuñoo yam de. Yàlla moo wax Sayyiduna Muhammad ca suuratul Israa ni ko xoolal ni ma leen gën a lantee te bu ëllëgee la daraja yee gën a kawe gënante ba. Unzur ci suuratul Israa kayfa faddalnaa ba'dahum ala ba'din walal axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Bi Yàlla waxee loolu la bàyyi Seex Saliou Mbakke aj loxoom bi ni bokkuma ci gënante bi, Yàlla mi gën ñëpp a bëgg ma gën mu dugal ma ci gënam gi. Tafdilu zil xudrati wal iraada faddalani wa huwa li araada. Seex Ahmadu Bamba nee na bi ma janoog moom Yàlla lim ma jox musu koo jox kenn ku baax ku ma jiitu woon, kon bokkul ak ñoom. Lahu xitaabi xablu rabbi hëbli maa lam yakun li saalihiina xabli. Képp ku baax ku fi mësoon a jaar liñ ma jox gën liñ la jox, moo ëpp doole liñ la jox. Maa lam yakun li saalihiina xabli. Boo demee suuratul Israa kat Yàlla nettali ni wa Zakariya, suratul An'am, wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyas kullun min as-saalihiina. Fi mu toll wuutee mag jaami Yàlla yépp moom borom Touba saar wi nga xam ni ku xëy suba di nga ko wax, tisbaar nga wax ko, takkusaan nga wax ko, timis nga wax ko, gee nga wax ko, waaye bariwaa na ku wax ci suba la ca digg saar wa balaa tisbaar mu weddi ko. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Fi mu toll sëñ Touba rek a ko def singulier, jullit yépp a ko bokk, jullit yépp a koy wax, waaye bari waa na am Saliou Samb moo xam ni bu ko waxee ci jullit suba balaa tisbaar mu dem kër sëñ Assane Mbeng sàkku ci fa dara, te moo ne woon Yàlla ci suba wa iyyaka nasta'inu, ci yow rek lay sàkku ndimbal. Ki waxoon nag ni man sama loxo bii du ma ko tàllal ku dul Yàlla mi sàkkoon jaam ñi, yaddi li mu'nin karimin nafi'in samadin la li darahimi tati min sulaytini. Ñu ni ko waatal mu ni katabtu fil bahri anni la amudu yaddi ilal nasara abidil ma'i wa tiini, te ànduloon na ku koy may satal ak ndox. Moom rek moo sañ a wax ni iyyaka a'budu wa astainu fa innaka al ilahu wal mu'inu. Bi mu ko waxee ba noppi lu topp ca aaya booba ihdina siraatal, mu ni hadani allahu ala siraati al mustaqimi lastu za ifrati man yahdihi llahu ca alquran fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la, mu ni hadaniyal haadi fala adillu wa an sabilillahi la udallu. Kon inna ma al usri yusran fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran, mu ni yasara lii muyassirul asiri ma ajazal wara la daa masiri. Ndokk bi nu doonee ay murit nun. Cheikh Amadou Bamba boo àndeek moom ba noppi góorgóorlu ci njub te sant Yàlla rek la war. Wàllu yi woo gis am na yonent bu mu duppi, sëñ Touba Rasulullahi la duppi. Ku ànd ak borom Touba ku ko nangul koo mën a doon loo defati Yàlla nangu ko, koo mën a doon te gàntu li borom li Yàlla defal borom Touba. Jërëjëf daal. Koo mën a doon te gàntu li borom Touba defal li Yàlla defal borom Touba laa la wax, koo mën a doon dootoo defal Yàlla lu mu nangu. Dafa wax Yàlla ni ko jariñ nga ma man Ahmadou Bamba ba noppi, koo bindati ci man nga koy jariñe. Nafaani wa biya yanfaul wara. Kenn gi nag mooy Sayyiduna Muhammad a gën ci ñi Yàlla sàkk. Sëñ Tuubaa nee na seen boroom moo seede ni man Ahmadou Bamba ku dul Rasulullahi maa ko ko gënal. Soo ko waxee Sénégal nag boroom xam-xam yi taxaw, xam nga lu leen taxawloo mooy saxaaba yee gën ñëpp gannaaw Rasulullahi, d'accord, Waaye Sëñ Tuubaa mi ko waxoon moo wax, bu ñu fàtte ni moo waxoon ni xawaytu maa hawaahu saabixuuna, te wa saabixuuna saabixuuna ulaayika al muqarrabuuna, saxaaba yi rek a taxoon Yàlla wax ko. Mu ne xawaytu maa hawaahu saabixuuna wa jaani xawmun muraafiquuna. Wa jaani xawmun muraafiquuna mooy wali xaada ahbaaban bihim ushiru nuska. Waaye li ma tax a jóg mooy moo waxoon Yàlla biñ ko nee saaba yi ñoo fi gën, yow Sëñ Tuubaa nga ne gannaaw Rasulullah yaa gënal Yàlla, mu ni yaa man jaaltani bihi misla sahab lafzan wa maanan duna durrin wa garab yusayiruni kal ali wa sahbi sarmadan wali xaada sirran xaabaan xayrihil muhyi. Kooku bu nee maa gënal Yàlla, Yàlla sedd na ni maa gënal Yàlla gannaaw Rasulullah, mënees na koo dégg. Te nag lim fi def kenn defu ko fi. Ah, ci histoire de l'humanité xamuñ fi koo xam ni boo ko ñaqalee mu tufli la bala ngaa yegg sa kër ak sa yére yi dabb daaxee ngay ànd ak 200 góor yoo xam ni sa sant la nuy wuyoo. Amut. Mas ngeen a gis ku am doom ju toll ni Alaaji Fallu Mbàkke? Démb la woon ñetti fan yi baraxlu ba gouvernement tàmbalee am ci continent yi ci àdduna bi yépp, mosoo leen a gis privé bu taxawal 10 kilomètres raay. Benn privé, benn nit taxaw samp 10 kilomètres raay, amul ci benn gouvernement bu mas a am ci àdduna bi. Doomi borom Tuubaa ko mas a def, Mouhamadou Moustapha la tudd. Démb la woon ñetti fanu baraxlu. Privé bu taxawalub raay, wëral seetal historien yi gën a màgg, benn privé amul 1 kilomètre raay bu saxaar war a daw, amul ci àdduna bi benn privé. Raay moom gouvernement rek, ab raay gouvernement 50 kilomètres. Sëñ Modou Moustapha, lu tax nga taxawal ko? Mu ne du benn passager, bagage yu liggéey néegu Yàlla. Xanaa bu ñu indi woon sëñ Modou Moustapha rek, kon borom Tuubaa man ngaa yi nag yomal xiyaam kenn du fa indi doom ju toll ni sëñ Modou Moustapha. Ah, alxuraan laa waxoon ni moo gën Rasulullah. Ma jox leen misaal. Am na doomam joo xam ne bu ñu demee yowmal xiyaam, sëñ Tuubaa am na doom joo xam ne bu ñu demee yowmal xiyaam, Yàlla yëkkatil boppam ci kaddu moom borom bi, kaddu gu magam gi, ne ana ki ëpp lu mu mokkal loo alxuraan ba nu bind ko te xoolu nu ko ci sama jaam ñi, ana kooku? Doomi borom Tuubaa jóg, Saalihu lay tudd. Barke borom Tuubaa, 12 000 kaamil yu ñu bind ci sa daara te xooluñ ko, amul feneen. Bi alxuraan ji wàccee ci rasulullahi ak fii ñu toog laa la wax, 10,000 kaamil ak yu ñu bind ci sa daara te ñu ko bind dañoo jàng ba wattu ko, bind ko ba mu yegg te gestu wuñu, amul feneen ci l'islam bi. Bi alxuraan wàccee ci rasulullahi ci Makka ak Médine ba fii nu toog, kenn ko mas a def, doomi soxna Faat Jaxate la, Saaliw la tudd. Xanaa doy na ndam borom Tuubaa. Ah, barke sëñ Tuubaa, mun demee ba yowmal xiyaam laa la wax, Yàlla wax ni ana ki ëpp lu mu wattuloo sama alxuraan ji, parce que wattoog mokkal bokkul, différence bi soree na ni 100 ak 10 000. Fi mu toll tari alxuraan ba mu jeex te xooloo ko mooy mokkal alxuraan. Moom la sëñ Tuubaa daa wax mokkal na, boo bindee ba mu jeex te xooloo ko mu ni wattu na. Wattoog mokkal bokkuñ. Bind alxuraan a gën a jafe 100,000 yoon mokkal ko. Bind ko te xooloo ko moo gën a jafe 100,000 yoon mokkal ko. Te fii am na concours bu ñuy def chaque année ci weeru koor gi fii ci Sénégal, ñëpp la ñuy sollicité, lettres yi fépp lay dem, waaye murid yi rek ay bindu. Concours tari bi nag ñëpp ay bindu moom, waaye concours bindu bi fii bii am fii, murid rek ay bindu. Waaw, mokkal alxuraan bind ko kër sëñ Tuubaa la des. Bind te xooloo te doo yàq, kër sëñ Tuubaa la am, amul feneen. Dem leen ci ñi gaa yi ngeen laaj leen, ñoo ngi Sénégal, lijjanti leen seen numéro yi ñiy sélectionné gaa yi tari. Kër diine yépp ay ñëw, waaye ñiy sélectionné bind te doo xool, kër sëñ Tuubaa rek la ñuy am membre. Candidat moom kër sëñ Tuubaa rek lay am. Waaye yéen kooku bu ne Yàlla doon loo na ma téere bi, warees na koo gëm. Ku ne Yàlla doon loo na ma téere bi ba pare bàyyi fi ku mel ni Seex Saaliw, yomal xiyaam na gaa yëpp ñëw, na gaa yëpp ñëw yowmal xiyaam. Bu sëñ Saaliw ne tëll, sëñ Tuubaa am ndam. Nañ denc xasida yi, denc liggéeyu géej gi, denc seex si, nañ denc ñëpp. Seex Saaliw ñëw, sëñ Tuubaa am ndam. Barke borom Tuubaa. Kanzil kitaabu alxuraan ak ni mu toll ci Yàlla. Ibnu Abbas sax dafa wax ni melaw sa borom la moom alxuraan. Alxuraan ni mu toll ci Yàlla, alxuraanul karim. Sëñ Tuubaa fexe ba am ci lii mu ci am, résultat yii mu ci am mu am ko, résultat yii mu ciy am mu ko ciy am, njabootam di ko ci am. Moo tax jékki-jékki wuñ rek mu wax ni malakanil qur'aana tamlikan yadum. Déedéet, Da koo prouvé. Malakanil qur'aana tamlikan yadum, du ay wax kese, da koo jëf te ba tey jii looloy dox. Jëmm ji ànd ak sëñ daam, sëñ Seexu naa Lo mi bokk na ci sëriñ daaray Tuubaa ya, Masaalikul Jinaan gii moo fiy jiite naafila gi, mook sëñ Abo Mbàkkeem sëñ Basiru. Sëñ Seexu naa Lo mi bokk na ci ñuy sélectionné loolu ak di doon nekk ci jury bi léeg-léeg ci jury alxuraan yi. Li ma wax bu du dëgg mën naa jël rajo bi fii wax ni du dëgg, parce que li ma leen doon wax léegi kenn ku ngeen ko mën a laaj a ngi nii, kenn ku ngeen ko mën a laaj a ngi, dem leen ngeen laaj. Sëñ Tuubaa waxul yàlla daf maa doon loo alxuraan yam ci ay wax, déedéet. Sëñ Basiru Mbàkke boo duggee Touba da nga sëñ Souhaïbou boo duggee Touba di nga fekk téeméeri kilifa yu bokk wenn sant, mu fexe ba ñëpp mokkalandoo. Kër sëñ Touba rek la xew. Lu ma wax lu dul dëgg nee leen ma du dëgg, waaye lépp lu ma leen wax dëgg la. Sëriñ Souhaïbou téeméer ñu bokk wenn sant, ñëpp mokkal ci sa ëtt, kër sëñ Touba rek la xewee. Sëñ Souhaïbou Mbàkke ko def. Loo gis ci àdduna nag am na fu mu dëkk mbaa mu am borom. Wax naa la léegi wa xayrullaahi lillaahi, lu dul yàlla rek alal yàlla. Waxuma la ko léegi, alxuraan alal yàlla, waaye moo ko may borom Touba. Màkka la tàmbalee wàcc, Medine la mujj a wàcc, waaye Touba la am kër, fa la dëkk. Borom dëkk ba lan ko may moo tax mu am fa kër. Cheikh Abdoulaye Marema Jaxate ko fa tabax di. Màkka la tàmbalee wàcc, demal laaj leen fuy kër alxuraan. Maag sëñ Mor mii de demoon nañ fa waaye gisuñ ko. Ñoo fa àndoon maag sëñ Mor Yande mii toog waaye gisuñ ko de. Fee mooy kër alxuraan, gisuñ ko Màkka, gisuñ ko Medine. Fi mu dëkk la am kër. Ki ni yàlla may na ma ko la doomam tabax, tuddi ko këruk alxuraan. Sëñ Abdou Lahad souvent suñ ma koy waxtaanee loo dama naan yéene néeg la boroom a koy fanaan sax, boroom a cay fanaan sax, ci sëñ Abdou Lahad laa ko gëmee. Xoolal lim defal alxuraan, xëy ñibbi ca digg ba. Waaw, sëñ Tuubaa noonu la toll, loo ko defal mu gestu fay la ko. Sëñ Tuubaa loo ko defal léegi mu gestu léegi fay la ko. La sëñ Fallu Mbàkke waxoon soxna Maymunatum borom Tuubaa. Soxna Maymunatu xam nga ni taaw yi sëñ Fallu yee ko mag. Taaw yi sëñ Fallu yi ñoo mag soxna Maymunatum borom Tuubaa. Daa am bis soxna may fekk ko mu toog. Li may wax nag ne ko ñëpp dégloo ni ma ko waxee, comme jamono yóbbuy wax lañ toll, nañ ko dégg ni ma ko waxee. Buñ koy publier, buñ dagg lenn li bàyyi li mujj. Waaw, nañ publier lépp, intégralité bi nañ ko publier. Li may wax dafa leer. Sëñ Fallu Mbakke daa toog, taawam yi ñoom ak soxna mayum borom Tuubaa. Déglul li ma bëgg a wax. Soxna may ñëw ni ko jàngal ma xasida sàngam te jàngale ma ko nàngam. Mu ne ko may mun a dama sonn di mag du sonn gone di ko jàngaloo. Mu ne ko kon maa ngi dem. Moom soxna mayum borom Tuubaa di dox ba mu yàgg borom laylatul xadri. Sëñ Fallu ni ko ah ñëwal may mun a ma defal la li nga bëgg, ñëwal ma defal la li nga bëgg. Yow kat li ma doon wax buñ ko dagg, merum yàllaa ma gënal sa merum baay. Lii laa doon, lii tax ma ne buñ dagg li ma wax. Ñëwal ma defal la li nga bëgg. Sëñ Fallu lay wax, yow kat merum yàllaa ma gënal sa merum baay, ndax yàlla kat boo ko tooñee léegi baalu ko léegi mu baal la léegi, waaye sa baay ku ko tooñ bu la baalee sax yàlla du la baal. Dégg ngeen li mu wax, merum yàllaa ma gënal sa merum baay, ndax yàlla boo ko tooñee léegi mu mer léegi, nga baalu léegi mu baal la léegi, waaye sa baay ku ko tooñ ku ko merloo bu la baalee sax yàlla du la baal. Sëñ Tuubaa waxul afawtu ah anil aadaa yi kan la bàyyi, bàyyiwul kenn, turan la wax wala déet. Teeñ tanoor ma ne woon baleen sëñ Tuubaa, sëñ Seex Bamba mbaama rendi murid yi fu mu deewee, tubaab ba taxoon mu def ko posone. Duut ma mbay ma ko waxoon tey nga suuxat dër bi, mas naa dikkal sëriñ bi sotti kom ndox mu def sobeek sàngara buusu kom tux, daa yàlwaan ba tàbbi ci këram gi ci njaareem. Blaise dafa rootaloon rek wut plume ak encre indi, moo njëkk a doon, moo njëkk a siégé ci assemblée nationale France di nit ku ñuul. Kon lu waay yéene waroom Touba sax yàlla defal la ko. Blaise certificat d'étude rek la amoon, passé wu ko. COP lii xale yi naan COP rek la Blaise amoon, passé wu ko, waaye daa root indi wut mbubb mu ni sëñ Touba li nga sol daa mel ne lu fagg ndax tukki bi bu fi beneen amee sol ko jox ma bii, mu jox ko ko mu dem fóot lu ji ko indi laat ko ko, gis jàpp mi mu rooti xandi indi. Mënta sot xalima, mënta soos daa moom Blaise, waaye mu dem lijjanti ci tubaab bi ba am plume yu ko lew ak encre indi. Ana loo bëgg? Mu wax ko ko, Mu ko boo bëggoon a mel ni Ibrahima Fatima defal la ko, boo bëggoon a mel ni Ibrahima Fall ma defal la ko, danaa la ñaanal ci li nga bëgg. Loola muy loo borom Touba ñaanaloon la ñëw fii. Loolaa nga xew 1895, 1914 la ñëw fii di ko voté ak ab tubaab, gañe ko, doon premier député noir, parce que moo liggéeyaloon sëñ Touba ca Gabon. Foofee la gisee kañu naa Belees, mu naa ko yaay Belees am Iblis, mu naa ko maay Belees ab duwaañ laa, dinaa la dimbali sa jaamu waañ laa. Belees a jël yéreem ya yóbbu la di ma ca kër commandant ba di leen tere duma. Keroog Belees rotal na Bamba xan di ànd ak maseen waa gaal ga naan ba man di jox na ko fa ay plume yu ànd ak i lankar boolee ki daa Bamba guróom du sànkar la tax mu wat carte ya ca ama bal sasin. Dafa liggéeyaloon Bamba ca ama jay sasin rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daa mel ni waxtu julli wi jot na. Maa ngi nuyu bu baax sëñ Mahmoudan Mbakke. Yaaram, maa ngi lay ziyaare Mbakke Balla, nga bokk ci njabootu sëñ Mor Penda Mbakke. Yéen yéenay mbokki borom Touba, maam borom Saam, maam borom Saam. Seex Ahmadou Bamba la nuyu ci njaareem. Sëñ Touba ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sa turandoo ji moo ngi lay nuyu, nee na turandoom yi yaa ko ci gënal. Ndax dégg nga ma, Sëriñ Momar moom soxna Buso maami kee moo nuyu borom Touba ci njaareem, mooy magi borom Touba ci sayir. Moo tax ñu daa ko wax magi mag, ndax magi mag borom Touba ñamag moo ca mag. Sëñ Bay Jaxate ko wax, dañu ndaw rekk laa lu ni ràpp ak mag ma mag ca ñamag, ndeke ñamag borom Touba ca mag, kon magam mooy magi mag. Maam borom Saam nuyu ko ci njaareem, mu ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi lay nuyu, nee na turandoom yi yaa ko ci gënal. Doomi soxna Jaara Buso jooju doyul mu wàcc liggéey moom maam borom Saam. Sëñ Tuubaa wàcc ngir jullee ji ko, denc ko. Ñu ni ko résidence surveillée nga nekk, waroo passé kër gi 200 mètres. Mu dellu si woo sëñ Mbàkke Buso ni ko demal nga taxawul ma ko. Mu taxawu sëñ Mor moom soxna Buso, sëñ Mamor Jaara denc ko, ñëw nuyu borom Tuubaa. Mu ni ko def nga ko na ma la ko waxee? Mu ni ko defe naa ko na nga ko waxee. Mu ni ko Mbàkke Buso, mu ni ko waaw. Mu ni ko ba nu dencee Sayyiduna Muhammad ca Madinatul Munawwar ak tey jii ñu toog, dencaatuñ ci biir suuf si ku gën ki ngeen doon denc tey. Ku koy mam borom Saam. Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon, waaye mam borom Saam rek doyoon na waa àdduna. Wasalaamaaleykum. Mbàkke, ñoo ngi lay jox boobu cër yëpp. Sëñ Seexuna Lo, ñoo ngi lay ziyaara bu baax. Toolub sëñ Tuubaa bii di alxuraan nga nekk ci. Yéen rek sama classe gépp xamuñ ndax ci ñoo ngi li sëñ bëgg, ñoo ngi ci li sëñ bi bëggam déet, waaye yéen moom yéen a ngi ci li sëñ bëgg. Yéen waa alxuraan moom, yéen ñiy jàngale alxuraan, yéen a ngi ci li warom Tuubaa bëgg. Alxuraan la bëggoon, waaw. Alxuraan rek a taxoon mu wax ni ku ci sëgg te siggi woo di nga doon kenn ca, di nga doon kenn benn waay fële ca yàlla. Wa kullu man xat sabata fiihi walam yaltafita za amanin yakun fata inda sakuril akrami. Alxuraan rek la joxar bi woon it ni ko yaa xayra munzilin yuri, lu ma sa wàcc yaa ci gën. Ci yow lan gisee la fàdd woon way settantal ya yuri maa xaaba zaata daburi. Sama dënn man Ahmadou Mbakke mii di way xaside yi, ci yow la ko yàlla leerale. Rabbi yusaffi fikari yi bika bi xayri tuhami arsalahu laahu ila kullil wara murattila zikran alayhi unzila hudan lizi taallumi fa innahu lxurwatu lwusxa alquran fa mumsikuhu gadan yafuuzu ladal mawla bi jannaati wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana fa kullu man aafahu laqa saxaawaati tamassaktu bil hablil matinil murattilan alquran wa bil xurwati alwusqa allati hiya nuuru huwa alkanzu walkibritu wa zaadu li huna bihi tantafi naaru gadan wa saburu kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi masikan bil kitaabi maska dariri bi yadil xaayidil basiril muayni. Ci alquran suratul araf aya 169 la yàlla waxoon wallazina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata inna la nudiyu ajral muslihina wallazina yumassikuuna bil kitaabi. Sëñ Tuubaa ni massaktu bil kitaabi wa aqaamu salaata mu ni za iqaama li salawaatil xamsi bi istiqaama. Xaw ma ku nekkul ci li sëñ Tuubaa bëgg, waaye yéen waa alquran moom yéen a ngi ci li sëñ Tuubaa bëgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ngeen bal ma xaq, waxtu wi daa jot te digg yi yemut fii rek, digg nañ ci yeneen barab yu bokkul ak yii.
Sawaay ak may tàllal loxo rek, waaye benn baat ci xasida rek laay wax ndax 17 heures jot na. Xasaayit bu fekkoon yonent bi daa mën a liir, mën a bind, xasaayit yi la fiy bàyyi. Dinaa ko te xamtal de. Saaliw de lu mu wax nga ni aw xàppati la, waaye dina la ko leeral ba mu dugg sa bopp moom. Bu yonent bi mënoon a liir, mën a bind, bañ a doon ummi, xasaayit la fiy bàyyi. Waaye Yàlla moo ko indi ci jamonoy poète, nit ñépp doon ay poète, mën a wax, mu ñëw di wax loo xam ni ñoom ñépp buñ dajale woon seen xel yi mënuñ cee indi benn aaya. Sëñ Tubaa ko wax de: tilkal xawaarixu ma zalat tuayiduhu islam yazal xilluhu yati bil ayaati, waaye xataa ata bi kitaabin ajazal bulaxaa, ba mu indi téere boo xam ni lottal na borom balaaxa ya, wa kalla am mislihi ahlul fasaxaati. Ñi am fasaxa yépp suñ daje woon mënuñoo génne lu niroog benn aaya am de. Waaye Yàlla mi defal rasulullahi loolu ni ko wala taxutuhu bi yaminika, sa ndejoor bi bu ci mën a bind. Ñu toog 1300, bàyyi Seex Saaliw ñëw ni yamini alayha daynu xattin. Déglul aaya baag bayit wi: wala taxutuhu bi yaminika, bul mën a bind ci sa ndeyjoor bi yow rasulullahi. Sëñ Tubaa ñëw ni sama ndeyjoor bi da cee gàllu borub mbind, kon moo fay lële. Wala taxutuhu bi yaminika, yamini alayha daynu xattin xawaaridan bi xidmati xilli zil madinati zahadi. Am na fu mu wax yuri sunan safiin kafaani duna durrin zawil bahyi. Bàyyi Moussa Ka mi ñu wax waxi wolof moo ñu wax ni la yoneen ba wayul woon te xam ni bindatil xaraf te sut ñépp, loolaa tax mu wayloo borom Touba. Kon bu fi yonent bi doon bàyyi bibliothèque bu mu bind ci loxoom, xasida yi borom Touba yi lay doon. Jërë ngeen jëf.
Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsaan bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiqi.